Sa alal ko am njëg ko kay jaay la ma doon jaay Cheikh Rafal jënd na ko.
Waaw gore waay.
Li ma doon maye may naa ko maam Cheikh Anta borom dërëm ak ngërëm. La sëñ Bamba ne ko Cheikh Anta bu na Mbàkke bu ne ko may naa la dërëm, may naa la ngërëm.
Ñëw leen ko jox ko addiya.
Yaa ko yor na ngay solo ko simmeeku.
Ñëw leen jox ko addiya.
Dama dëkk Daaru Salaam.
Ñëw leen jox ko addiya, barki Sëñ Fallu.
Rasulillahi bàyyi dana Cheikh Mbacke góor.
Joxe Ñëw leen joxe ko addiya.
Góor gi bañ.
Ñëw leen joxe ko addiya.
Ko am jàmm sëñ Bamba tax. Ma ne ko am jàmm sëñ Bamba tax. Soxna Jaara rek moo dogu nag, waatal naa Yàlla ne fii ma jëm fas naa fa yéene amub yenent mu bi alxuraan rango ji siit di wadd. Maam astuwaara naawel ñëw tiim ko naa ko soxna Jaara yaa ngi may bëgg a jaaxal, mbaadu kër gi nga miin ba attanoo ko fee bàyyi amu ji nga jëm nga ragal. Soxna Jaara xamal na way juram ma ragal ma fenn fa Yàlla nekkul nekkuma fa. Yàlla ma jooyloo, yonent bi jooyloo ma, alxuraan al karim jooyloo ma. Dama ne woon fii ma jëm danaa fa amub yonent. Ma ubbi alxuraan ki war a mottali góor Yàlla yi di Seydina Muhammad, arafi feeñ ci alxuraan, ma xam ne man soxna Jaara dootuma mën a am yonent. Foofaa ma jëm, fa ma jëm dootuma fa mën a am yonent. Man loolu génne samay rangoñ, waaye waatal naa Yàlla samay rangoñ dina fer na fii ma jëm fas naa fa yéene am jant ak weer. Lu mu wax Yàlla na waaw, yonent bi ànd ci ak moom. Mu ñëw am maam Mor Jaara magi mag way jur sëriñ Abdou Khafour, maami sëriñ Moustapha imam borom caari mba war ki dara saytaane ak pexe ba tàggam dootu fa jaar. Am fa sëñ Bamba ki dox ci géej gi, kàbbar ci géej gi, julli ci géej gi, salma ci beñ bi su sooy salmale bi ne Touba ak Daaru Salaam ma defal ko man Xaadimu Rasuulillah ca dootul yàqu. Jërëjëf borom Touba.
Jërëjëf borom Touba.
Wax leen jaaraama maam Cheikh Rafal, jaaraama maam Cheikh Rafal, jërëjëf borom Touba, jaaraama maam Cheikh Rafal. Ku ko waxul da ngaa gorewul.